Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Abonné leen fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV, seen bi leen di jox lu wér te wóor. Xam-xam mooy suñu ndam. Seen waxtaanu firim téere Silkul Jawahir bu Serigne Touba ak Serigne Cheikh Sall, fii ci seen YouTube Seydina Diop Al Koki TV.
من سنني قيا قديم المصطفى فإنني أقيمه بما سبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وغر الميامين. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara, di ñëwaat ak yéen ci téereb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bu am solo bi di Silkul Jawahir fi asraaril fi axbaari sarair. Su ko defee ñu koy amal ci samedi bu jot ci waxtu wi, di ko ànd ak yéen. Ñu ngi tolloon ci li nga xam ne mooy xikam yi sëñ bi di jàngale, xikam yu am solo yi nga xam ne nit ki bu ko toppoo mën na cee jariñu àddina ak àllaaxira.
Al Koki TV.
Ñu ngi tolloon ci xikmatun wa tabia rajulun xakiman 700 farasaxin. Mu ne wa tabia, topp na, rajulun, benn waay, xakiman, benn xakim, ku xam ne ku am xikma la, ku Yàlla baax ay xikma la, 700 farsaxin, moo ngi ko topp 700 farsax. Farsax nag buñ ko waxee, xëy na mën nañ koo taqdir ci ay kilomètres, waaye ëpp na kilomètre tuuti. Moo ngi ko topp ci juróom-ñaar, topp ci ginnaawam, di dox ci ginnaawam 700, maanaam kilomètre ak lu toll ak lu ko ak tuuti, 700am. Fii sab'i kalimaatin, ci ngir juróom-ñaari baat yoo xam ne da ko bëgg a laaj rek. Fa qaala, mu wax la ko ñel ko: asaluka, maa ngi lay laaj, ani sama, ci asamaan si, wa ma ana lan athqalu, moo gën a diis, minaha, ci moom. Ne ko maa ngi lay laaj lan moo gën a diis asamaan, yow xakim bi, maa ngi lay topp di la laaj lan moo gën a di. Am na juróom-ñaar yoo xam daal dama la koy laaj. Bi ci njëkk mooy asamaan, lan moo ko gën a diis? Wa anil ardi, maa ngi lay laaj suuf si itam, wa ma ana lan awsaaw, moo ko gën a yaatu, min ci moom. Wa anil baxri, maa ngi lay laaj géej gi itam, géej gi, wa ma ana lan axnaa, moo ko gën a riche, gën ko barim koom, minhu, ci moom. Wa anil xajari, ak maa ngi lay laaj li nga xam ne mooy xeer, jëm aw doj, wa ma ana lan aqsa, moo ko gën a wow, minhu, ci moom. Wa anil naar, maa ngi lay laaj jëmmi sawara, wa ma ana lan axarru, moo gën a tàng, minha, ci moom. Sawara lan mooy li ko gën a tàng? Wa anil talji, ak galaas, wa ma ana lan abradu, moo gën a sedd, minhu, ci moom. Maa ngi lay laaj itam wa anil yatiimi, ak li nga xam ne mooy jirim, wa ma ana lan adallu, moo ko gën a doyadi, torox lay fir, waaye nag doy fii doye dañ koy firee, minhu, ci moom. Su ko defee ba mu ko laaj yi yëpp, juróom-ñaari kalimaat yi yëpp, léegi xakim bi nag di ko tontu na ko. Qaala, wax na moom xakim bi, la ñeel waa ji na ko: albuxtaanu, li naan fen, nga fenal, alal bari, ci koo xam ne ku set wicc la, athqalu, moo gën a diis, min samawaati, ci asamaan juróom, ci asamaani as-saba yeddi juróom-ñaar. Mu ne ko da nga doon laaj asamaan yi ko gën a diis, li ko gën a diis mooy nga fekk nit koo xam ne ku set wicc la, nga sosal ko, waxal ko dara loo xam du dëgg. Wal xaqu, ak dëgg, wax dëgg ak lu mën doon, aw saaw, moo gën a yaatu, minal ardi, suuf. Da nga doon laaj suuf si lan moo gën a yaatu, jàppal tontu bi mooy lan? Mooy jëmmi ak dëgg. Dëgg moom moo gën a yaatu suuf. Wa qalbun, xol boo xam ne alqaani, boo xam ne gu doylu la, axna, moo gën a riis, minal baxri, ci géej. Ba doon laaj géej gi lan moo ko gën a riis, gën koo barim koom, jàppal tontu bi mooy lan? Mooy xol boo xam ne bu riis la, bu doylu la.
Kooku jàppal na xol bu doylu moo gën a riis, gën a barim koom ak géej. Ndax xol bu riis moom nit ki, xol bu koo xam ne xolam moom dafa doylu moom, kooku moom maanaam lu waaye am, lu mu riis riis riis, lu mu bari bari moom, bu fekkee amul xol boo xam ne bu doylu la rek, xamal na ne amul dara. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dénk na la nga am xol boo xam ne bu doylu la, kooku moo am nga loo xam ne moo gën a riis géej. Wa qalbul kaafir, xolub yéefar, aqsa moo gën a wow min al xajar ci aw doj. Doj bi nga doon ma laaj naan lan mooy li ko gën a wow, jàppal mooy lan? Xolub ab yéefar, ki nga xam ne gëmul Yàlla. Wa sadrul xariisi, tënnub ki nga xam ne dafa xër ci àddina, axarru ak ci lu mën doon sax, axarru moo gën a tàng mina naar ci sawara. Na ko da nga laaj sawara lan mooy li ko gën a tàng, moo ne la tontu bi mooy xamal na ne li nga xaay ne mooy xolub koo xam ne dënnub koo xam ne dafa xër, ab xolam koo xam ne dafa xër ci àddina, wala lu muy sàkku ci ànd ak xër. Waaw, mu jàpp ne bu ko amul rek moom faatu na. Jàppal na kooku mooy ki nga xam ne moo gën a ab xolam moo gën a tàng as sawara, li sawara tàng lépp. Wa sadrul waathiqi billaahi, wa sadrul waathiqi, dënnub ki nga xam ne dafa am confiance, gëm billaahi ci Yàlla, abradu moo gën a sedd mina salj ci glace. Mu ne ko da nga doon laaj li nga xam ne moo gën a sedd glace, mu ne loolu kat mooy dënnub koo xam ne moom dafa am confiance ci Yàlla, gëm Yàlla, wóolu ko. Kooku ab dënnam foog fekk day sedd, ab xolam foog day sedd. Wan na maam ab rambaaj kon, ab rambaaj, ki nga xam ne ab rambaaja kon la, idan kashafa, ndéem fu wuññeeku na, amruhu mbiram, linnaas ñeel nit ñi, ñi ñëpp xam ko, adallu mooy gën a torox, gën a doyadi, minal yatiimi ci ab jirim. Donc da ma laaj li ki gën a doyadi ab jirim, mun la mooy ki nga xam ne rambaajkat bi nga xam ne day dox ci diggante nit ñi, di yàq seeni mbir, di boole seeni nit ñi. Kooku bu demee ba nit ñi xam mbiram, kooku mooy gën a doyadi ab jirim. Xikma mu ne laa xayra, amul benn yiw, fi sapin ci juróom-ñaar, illa bi sapin dara juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi daal nee na amul benn yiw ndara danga koo jël def ko juróom-ñaar yi. Mu la koy limal. Mu ne laa xayra, amul benn yiw, fii xawlin ci wax, illa bil fi'l dara jëf. Xikma bi dala wax na la waxi kese te ànd ak jëf, kooku aw yiw amu ci. Waaw, waxi kese rek rek rek, wax balaa am njariñ day ànd ak jëf. Gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, waaye kenn du la gis ngay jaam Yàlla, kenn du la gis ngay pratiquer di julli wala di def Yàlla digle, la muy tar la defoo ko dara, kooku kon wax la rek, waaye wax ji amul benn njariñ. Wala xayra déet amul wenn yiw itam fii mandarin ci ab mandar, waaw, xoolukaay nii rek, illaa bi mbax bari nara biir mbir ma. Mbir mu mën doon la wax jubla wax na kaw gi rek nii amul solo, li am solo mooy nga dugg ci biir mbir ma. Waaw, dugg ci biir mbir mi. Maanaam mbir kaw gi noonu rek mën naa rafet, waaye nag dëgg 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 li nga xaay ne mooy li am solo mooy li nekk ci biir. Wala fi mulkin de nekk ci ak nguur, illaa bi juudi ndara ak tabe, wala nga bu mulkin ak moomeel, illaa bi juudi ndara ak tabe. Ci beneen nusxa yi am na nusxa yoo xam ne day bind, dalay bindal, da ci bind wala fi mulkin illaa bil xaq. Waaw, wala nekk wala fi mulk amul benn yiw ci nguur illaa bil xaq ndara ngoo xam dafa tegu ci dëgg. Bu dee ci lim bind nii nag, wala fi mulkin déet ak nguur illaa bu jëndar ak tabe, wala nga ak moomeel ba léegi nusxa yi day xaw di wute. Wala fi sadaqati déet nekk ci ak yiw nekkul ci xaritoo, illaa bi wafa indar ak ci matale ko. Xaritoo daal bala am aw yiw dëgg-dëgg am njëriñ mooy kenn ku ne xarit gi nga jàpp ko ngir Yàlla tax, fas yéene ko matale kóllëre gi. Wala fi fiqhin, aw yiw nekkul ci dégg fiq wala nekk faqih, illaa bi war a àndara ci ak sàmm wala ko sàmm dëgg. Nit ki ñu ne faqih la, borom xam-xam la, te amutuk sàmm, kooku aw yiw amu ca, amul benn njariñ. Wala fi sadaqa déet nekk ci dëggal illaa bi niya ndara, wala fi sadaqa, wala fi sadaqatin dee bi nekk ci Li nga xam ne mooy saraxe illaa bi ne ndara yéene. Nit ki ngay sarax pour mu am njariñ, danga koy yéene, yéene ci ngir Yàlla te Yàlla tax. Wala fi xayaati, déet aw yiw di nekk ci dund gi, illaa bi sixati, ndar ak wér wu am na ak sécurité. Ak dund dëgg-dëgg balaa am njariñ, amu yiw, mooy day ànd ak wér, ànd ak sécurité itam. Kon gis nga xikma boobu dala juróom-ñaar yi nga xam ne munta am mukk ndara da am juróom-ñaar yu ci tegu. Mu ne xikma am na ci xikma yi, mu ne xiila wax na man qaala, waaw, xiila waxeef na min kamaalil abdi, bokk na ci matuk jaam bi, an takuuna, bu nekkee fii ci moom sab'u xisaalin, juróom-ñaari jukko. Nee na jaam bi dëgg balaa mat dëgg dëgg dëgg, ci nin koy waxe mooy ba noonu kii daal Yàlla defal na ko ak mat. Nee na Yàlla na day am juróom-ñaari jikko yu lay dajee ci moom. Juróom-ñaari yoo xam ne mu ne laa yudxiluhu, mu ne laa yudxiluhu, du ko dugal arida ngërëm fii baatilin ci ay neen. Nee na bokk na ci loolu nit ki di tax ñu ne dafa mat dëgg dëgg dëgg, bokk na ci maanaam du sàkku ngërëmul kenn ba tax mu koy dugal ci ay neen. Bari na, bari na lool. Maanaam nit koo xam ne bëgg ngërëmul nit rek tax na muy dem bay dugg ci ay neen ngir gërëm loo kooku. Nee na loolu ku ko mat, ku mat, nit ku mat du ko def. Wala yuxrijuhu, du ko génne itam alxadabu, mer, xanil xaq, ci dëgg. Ne lu mer mer itam teewul dëgg rek lay wax. Maanaam mer du ko génn, du tax muy wax lu dëgg. Wala taxmiluhu, du ko yan, mooy du ko yóbbee rek xudratun ak kattan ala tanaawuli, ci jëfandikoo maa loo xam laysa lahu, de di ko moomu ko. Laysa lahu, de di ko ñeel, mooy moomu ko. Am kattan gi mu am kattan itam du tax mu mën a jëfandikoo loo xam ne maanaam moomu ko. Mel na fekk na nit wax ne ëpp na ko doole, bu ko neexee lii alal la, bu ko neexee mën na koo jël ci moom, lekk du mujj fenn, ndax am moo ko ëpp doole. Neen loolu du ko def, nit ku mat dëgg du ko def. Te wuy xasuna day rafetal itam tadbiiruhu ak doxalinam fii maishati ci ak dundam, ni muy dundee fokk fekk da koy tadbiir, mooy da koy doxal, doxal bu am jaar yoon. Ba yokkoon day nekk itam sa fiqhin, di boroomu dégg fiq jamil, ko xam ne ku rafet, gu rafet. Nekk fokk fekk itam day nekk koo xam ne ku dégg fiq la, dégg sharia gu rafet. Wa xuluqin, day jikko xasan, jikko ju rafet itam. Waaw, xuluqin xasan, day jikko jikko ju rafet itam. Waaye yekkoon day nekk la de ko ñeel saxaaw nafs, mooy woomuk bakkan, mooy riisuk bakkan, dégg nga. Mu fekk day nekk koo xam ne bakkan bu riis la, maanaam ku doylu lay doon, ku tabe lay doon itam teg ci. Waaw, kon loolu mu nekk xeete ay xikam yoo xam ne nit ki bu fekkee da koy topp, dana ci jariñu bu baax a baax. Kon dañuy yem foofu, incha Allah rabbi, ba samedi bii di ñëwaat, incha Allah. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.